Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, seen mbokk Xaadi Jaxate ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Ñu ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadul Xabaan ibn Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey bu aju ci wàllu daara yi, ànd ak sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Latif ak kilifa yi nga xam ne moom la leen booleel ci ndigal loo xam ne bàyyikoo na ci sëriñ bi jëm ci daara alquran yi. Kon ñu maase déglu sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdou Latif mu wax ko ci tur sëriñ Modou Xabaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalib yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Xabaan mii mu jëlee ndigal la ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mooy Cheikhul Xadim, yàlla nañ fi bokk yàgg te wér, nu ànd ak ñoom liggéey bi dañ yóbbul ko Sëriñ Tuubaa fa mu ko bëggee. Sëriñ Modou Xabaan nee na Sëriñ Muntaxa mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci liggéey yi weesu yëpp, tey soññee ci liggéey ci kanam. Liggéey ci kanam nag, alhamdulilahi rabbil alamin, yéen ñi féete ci alxuraan, sëñ bi yàgg na ko wax, alxuraan te la sëriñ bi doon liggéeyale boroomam ba génn ci xasidaam yii, te liggéeyam bépp tàmbalee foofee dal foofee ba sëriñ Tuubaa di wax karaamati xattu yeddi, alxuraan mooy ndey xasida yooyu sëñ bi doon waxee lool yi. Ba tax sëñ Muntaxa amub yëg-yëg ba yëkkati woon kàddoom ne nañ delloo xasida yi njukkal, dundalaat xasida yi, amaatub yëg-yëg boo xam ne sëriñ bi rek lay doon, mu jaarale ko ci xasida yi. Mu joxoon ci ay kilifa ndigal, ñu jottali woon ko bañ di ko waajal. Sëriñ Muntaxa wax sëñ Modou Xabaan ne ko xasida yi alxuraan mooy laltaayam, mënuñoo tàggoo. Fu ñuy jàngi xasida fu nekk alxuraan la ñu war a njëkk a jàng teg xasida ci kawam, ndax mosuñoo tàggoo, sëñ bi mosu leen tàggale. Mu mel ne alxuraan moo jur xasida yi. Kon lu ñuy def ci xasida yi dañ koy njëkkee ci alxuraan. Sëñ Muntaxa wax sëñ Modou Xabaan ne ko naka jekk dañoo baaxoo woon bu muharram teroo ñu jàng alxuraan ak bu rajab teroo. Daaw ñu dolli woon ci ba muharram teroo bañ ko tàmbalee dañ ko jàng ba màggal ga. Sëriñ Muntaxa wax ne dafa bëgg àllarba ji ñu defoon bisu xasida bi ñu tàmbali ci njàngum alxuraan mi. Njàngum alxuraan mi nag nañ koy defee mooy daara ju nekk nañ jànge fa daara ja, sëñ daara bi toog ci biir daaraam dajale goneem tàmbali kaamil ba, ñu xëy dafa njàng njàng muñ teelu mu sell, bu ñu amee seen café naan ko ci diggante bi, lu ñu ma def def ko ba sëlmal tisbaar. Bu ñu jëlee tisbaar yeewi ko toog fa, xéewal gi fekk leen fa ñu xéewloo ko. Loolu ci bisub àllarba bi lañ koy def, nga xam ne moo doon 11 fan ci weeru ut, wala moo doon 2 fan wala benn ci muharram. Bu ñu weesoo àllarba ja nag nañu ko defee woon daaw, ndigal loolee la ñuy yeesal ci ñu wëyal njàng mi jëm ak moom màggal ga. Waaye bisub àllarba bii moom sëñ bi daa bëgg nu dund ko, dundalal ko sëriñ bi. Ñu féete woo ci alxuraan féete ci alxuraan, ñu féete ci xaside yi féete ci xaside yi, muy bis boo xam ne lépp sëriñ bi lay doon. Ñëpp yëg ci sëriñ bi, ñëpp teewlu teewal seen xol ngir liggéeyal sëriñ Tuubaa. Te sëriñ Muntaxa nee na xam na ne buñ ko defee, buñ ci jógee danañu gis bis ba lu mu jariñ. Te nañ ci fas lépp luy mbas, lépp luy jafe-jafe, lépp luy téq-téq jóge fii, lépp luy xéewal, lépp luy ndimbalu suñu borom, lépp luy barkeb sëriñ bi sotti koo ca, te ñu ànd ak moom bu faaw dootuñu tàggoo ak moom. Lii la sëñ bi waxoon sëñ Muntaxa ne ko, sëñ Modou Xabaan ne ko, moom la sëñ Muntaxa waxoon sëñ Modou Xabaan ne ko nañ ko jottali. Kon sëñ daara yëpp nañ ko déggee noonu. Ba ba nañ tàmbali, ku ci julli suba toog ci sa daara woo gone ya ubbi kaamil ba, boñ ko jàngee bañ sël bañ notu tisbaar ñu tëj kaamil ba julli, ñu yët leen fi xéewal ñu xéewlu, te bu defee ñu yeesale leen ndigali nag. Buñ ko weesoo nag ñu tàmbalee wéyal njàng mi jëm màggal gi. Lii loon sëñ Modou Xabaan ne woon nañ ko jottali ci turu sëriñ Muntaxa. Sëñ Modou Xabaan bu dolli ci ay kàddu cantam ak kàddu ñaanam rek te ñu waajale liggéey bi noonu. Bisimilah.
Bisimilah Cheikh Mouhamadul Xabaan.
Daanaka moom amul luñ ciy wax. Sëñ Cheikh wax na jëlee ndigal ci kam fa mu ko war a jëlee, jox ñu ko war a jox mu ñun taalibe. Kon ñu wéyal loolu rek, yàlla nañ suñu borom defal tawfeex. Ñu am ci Cheikh Mountakha tam li mu jublu ci bis bi, ni mu ko bëggee mu amee ko ni ci ak Cheikh Khadim. Yàlla yàggal ko fi lool. Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf. Kon mbokki taalibe yi, ñun ñëpp ñu bokk déggee ko noonu incha allahu te fasoo ko noonu. Kon àllarba ji nga xam ne mooy àllarbay xaside yi, muy bisub alquran, sëñ daara bu xëy xëyee ko ca daaraam ba julli tisbaar, su jàllee nag.
Ñu xam ne mooy ubbiteg njàngum màggal gi, ñu wéyal ko ba ca le 16 safar ja nañ ko daan baaxoo defee, incha allahu. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.